Asalaamaaleykum askan wi, ñu ngi leen di jottali fi nga xamante ne suñu dëkk Sénégal ci la toll ci mbas mi ñuy wax Covid 19. Ci 1205 test yi nga xamante ne def nañu ko, 122 dellu si nañu ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 109 moom la ñuy wax contact, maanaam mooy yi nga xamante ne suñu service yi, bérébu liggéeykaay yi, ñu ngi leen di topp te di leen di saytu. 15 nag am nañ ko tey ci cas communautaire, ñu ngi tëdd ci diwaan yi. Mbao am na 4, Géejawaay am na 2. Ma dellusiwaat si olof: Mbao am na 4, Géejawaay am na 2, Pikine am na 1, Maris am na 1, Yëmbal am na 1, Grand Yoff am na 1, Jëppal am na 1, Yaraax am na 1. Yooyu ma lim nag, ñoom ñëpp ñu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru. Fële sa Ziguinchor am nañu 1, ca Touba am nañu 2. 76 am nañ ko tey ci ñi nga xamante ne bi ñu leen saytoo gisatuñ ci ñoom doomu jàngoro ji, wër nañu. Am nañu nag 18 cas grave, mooy ñi nga xamante ne ñu ngi tëdd ci bërëbu sawetaas yi, maanaam mooy service réanimation. Ñeneen malade yi nga xamante ne ñu ngi tëdd hôpital, seen yaram mu ngi ànd ak tan. 2 mars ba léegi, ñu fàttali ne bi at mi amee 2 fan ci mois de mars ba léegi, nga xam ne mbas mi ci la dugg fii ci Sénégal, ci suñu dëkk, ñu ngi toll si 4640 cas yoo xamante ne ànd nañu ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 2885 wër nañu, gisatuñ ci ñoom doomu jàngoro ji. 52 làkku nañu, mooy génn nañu àddina. Ñi nga xamante ne ñoo toog ñi leen di faj, ñu ngi toll ci 1702. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dooleeti di ñaax askan wi ngir ñu topp tegtal yi nga xamante ne bu ñu ko defee, mbas mii ñuy wax Covid 19 dina génn ci suñu dëkk Sénégal. Ñu ngi leen di gërëm, leen di sant. Wasalaam.